Dafa wàññi woon sama activité yi yu bari, sama habitude yu ma amoon yëpp presque dama ko mujjee wàññi, ndax déjà suñu waa kër ay mag nañ te mënuma woon jël risque bi di génn ci mbedd bi di ko attraper, delluwaat sama kër di leen ko wàll. Bu ñu reprendre daate école, dafa amoon ñoo xam ne dañoo amoon grippe. C'est par la suite, je pense que fan nañ ma ko wàlle, man tamit ma ñëw am grippe. Ci laa sentir ni que amatuma goût, amatuma odorat. Toog naa une semaine, je pense que awma ko, ndax dama wàccoon benn jour rek tëdd feebar carrément, sama yaram bañ ma amoon fièvre. Parce que suñu kër ay mag fa nekk te on sait jamais, wóorul. Déjà sama yaay moom dafa drépano. Léegi ci laa demee Gaspard Camara, fa laa defee test Covid bi. Après ñu ne ma dangay toog 24 heures, xaw ma 48 heures pour test yi yéen. Def vaccin bi ne veut pas dire ni que doo leen attraper Covid bi. Moo tax ma leen di ñaax ngeen di respecter mesures barrières yi, di ko suivre à la lettre pour aar seen bopp, aaraale seeni waa njaboot.